Jërëjëf Modou Fall, jërëjëf Bintou Fall. Ñu dugg ci li nga xam ne rek moom moo di Nepad, dala ki nga xam ne rek moom moo di Pape Diop. Pape, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Su yaa ngi catal.
Di la nuyu, di nuyu sénégalais yi, di wax ni am naa mbégte ci teewaay bi nga xam ni teew naa ko ci seen plateau yi yanj yi. Jërëjëf.
Pape, sa saaga yi nga saaga ci li nga xam ne rek moom moo di réseaux sociaux bi, nga boole ko ki nga xam moo di Tunkara, loolu kenn xalaatu ko woon.
Gis nga Booy wax ak man da nga may xool ànd ak yar, parce que man def ak émission koo xam ni Non.
Ah, du force nag. Pape nag for xool du force.
Xam nga bu fekkee da ngay xool nit ki da nga koo sentir.
Da nga may laaj.
Waaw, bu fekkee ba da ngay xool nit ki, xam nga da nga koy sentir.
May xool.
Xam bu fekkee da nga koy xool, da nga koy sentir.
Xool.
Wala sentirul nag.
Bon, nga wax ma ne ma Pape, demal sa yoon, ma dem sama yoon.
Da la respecté rek moo tax bëgg laa xool ci bët.
Wa ilaa rek
Ah, damay Pape saaga. Pape, direct lañ nekk de.
Mais li am solo mooy li ma def, parce que aussi am na loo xam ni du ma ko nangu, parce que man ku ma daggal ma daggal la. Parce que li nga xam ni moom la wax ay audio, am na ay audio. Moom def na ay audio, ma am samay audio.
Génne na audio yo.
Mu partagé audio yi muy wax lu baax, jël audio yi nga xam ni ci laay teppi. Loolu waru ko def, parce que loolu dafa ñaaw, parce que ñu bari woon nañ ma ne ma Pape, xamee wuñ la woon lii, mais aussi ni mu demee la. Moo wax ma wax, mu génne audio yi nga xam ni ci laay wax li may wax, moom mu def li nga xam ni moom la def. Loolu mooy li am. Mais ku ma xam, maa ngi jégalu Sénégal ci saaga yooyu nga xam ni
Moom lu mu la wax?
Xaw ma ko woon, du ma ko wax lim ma wax.
Pourtant li mu la wax rek mooy li réew mi bokk. Da nga koo sàcc la wax.
Am na waxi suuf, waxi suuf.
Nga ne
Na ne ko da ngaa
Dafa am ay waxi suuf. Waxi suuf yooyu laa doon tontu.
Waaw, lu wax ci suuf wax ko.
Waaw, li mu wax ci suuf da koo supprimer ci suuf.
Ah.
Man yor naa audio yi, waaye du audio télé. Li mu wax ci suuf, bu ma leen ko tegaloon télé bi tëj.
Ah.
Donc loolu moo tax munuma ko indiwaale di ko joxe. Mais moom moo njëkk a wax wax bu garaaw. Kon man ku ma xam xamee ma yar, xam ni ku dal la, ku teey la. Bu ma demee bay waxee nii may waxee ak tàngal yi may tàngal, loolu nga xam ni dafa am ku ma moom gisoo leen ko mu seex cigarette yamba di tux.
Loolu est-ce que yamba la?
Yamba la.
Ku la ko wax?
Yamba la.
Cigare la yoroon.
Mi ngi xeeñ, tegal vidéo bi.
Du yamba de.
Vidéo bi Vidéo bi xeeñ boo gis.
Yamba la.
Non, Modou Fall kay yor na ko, xam naa dina la ko wax.
Yamba la teg. Tuxkatu yamba ba noppi may wax, muy dal ci sama kaw di wax ni daf may man nëbbatuwuma, man lu may ragal, man awma lu may ragal. Soxna si, laajal rapidement.
Sa temps jeex na, jugal.
Sama temps jeexut, laajal.
Laaju du ma la laaj.
Soxna si, laaj Laaj ma.
Du ma la laaj dara. Sa temps jeex na.
Laaj ma.
Laaju ma la.
Waaw, léegi yow la léegi yow laaj ko ni lan moo tax depuis keroog.
Dama ne temps moom dafa jeex.
Naqari deret.
Temps dafa jeex. Temps bi dafa jeex. Soxla ma sa xaalis balaa kon nga kàppe ma bu yàgg.
Ah Pape, da ngay
Soxla ma sa xaalis.
Kon nga dee ku lay jox xaalis ma ne.
KP.
Dëgg la.
Laajal.
Mais jeex na, sa temps jeex na.
Laajal.
Sa temps jeex na. Dagg ma. Dagg ma ndax yàgg nga ci. Jërëjëf, loolu du dara.
Yàgg naa ci.
Yaa maa ko wax.
Yàgg.
Yaa ko wax ci télé, ma wax ci télé.
Triande ma bii paase nga ne ma dama
Tabaski.
Saa dafa am loo xam ne du waxu fu télé.
Nga triande. Ah.
Loo gis fóotu déglu ma.
yaa Yàgg nga ci.
Mais loo xam dafa am loo xam fóotum biir la.
Fóotum biir, waaw.
Triande da nga maa triande.
Bu leen ko waxee ci télé bi.
Fóotum biir, fóotum biir boo ma triande ma wax sa triande, parce que loolu rek man lu ay di njàmbat war nga maa jël.
Bu leen ko waxee. Waa léegi Bu leen ko waxee fii léegi.
Billaay.
Waa jàllal ci leen. Sa deuxième invité la.
Mu dégg ma yow, loo xam ne ñun ñaar la, maa ngi moom li ñu mu ñëw toog mu
Ah, maak yow nga da nga maa
ay di njàmbat après màggal gi incha allah dañ koy dalal.
Waaw, léegi
incha allah.
Ñu lijjanti
ëpp naa def, non.
Ñu dem.
Ma te ma ne fii ci télé bi.
Dina ma dalal.
Te ma ne fii ci télé bi.
Dina ma dalal, ma leeral point. Dina ma dalal.
Loolu de xanaa du ma fekk fii.
Mënumaa topp di ma ndokk.
Lii du ma fekk fii.
Ñu dem.
Lii du ma fekk.
Ñëwal ci deuxième invité bi.
Si man tee maa jóg bàyyi, tee maa bàyyi man benn yoon yow bàyyi la nag, sama gént gaa ngi waaj a ñëw.
Gént ga ñëw na. Lii la woon.
Man nag bi ngay wax.
En tout cas wuy ma, daa am loo gént, bàyyil, bul xuus.
Gént gaa ngi lii la, kii son bi moo war a ree ak kii.
Nee na ay jigéen ñi doon rek.
Ay góor la, gént gaa ngi.
Gént gaa ngi.
Gént mun na.
Ay wal on peut double.
Nga ñëwi nan la.
Maa ngi lay fay.
En tant que expert ci météo, da nga ne woon lundi ak mardi Ak mercredi dina taw taw bu fort fii ci Dakar. Ba tey mi ngi nii, tey la lan mercredi? Tawul démb ak tey ak barki démb.
Billaay soxna si, yaa ñeme Yàlla. Man kañ laa jàng météo ak kañ laa xam météo?
Yow nga ne ma yow expert.
Ah déet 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 déet, man boo may laaj, laaj ma pàkkab làmbaay, bant ya fu mu toll, wëñ ya.
Waaw.
Dégg nga am wala feeraay kilo ñaata. Waaye woo ma naan ma ki luy taw ak lu taw, man lu ma ci xam, man may ab baykat di nga am ji gerte di xaar Yàlla.
Yow nga ne ma expert nga ci météo.
Man mii sa diggante Yàlla, Yàlla wax ni man maa wax ni expert laa ci météo. Man lu ma jàng ci météo, danga maa dama laa nuru rek ku dugg ba nga école bay xam naan
war nga nag di indi li ngay waxtaan ak sa invité, ku ci weddeti nga teg ko ci.
Ah.
Di vaar.
Lii man maa ko wax. Soxna si, laaj ma ci mbay mi. Mbay lañ waxante ak yow, nga ne ma ngañ sab tool ba fu mu toll, ma ne la fu mu toll nii de, wax dëgg fa Yàlla dugub jaa ngay focc, gerte ga tàmbali naa ci loolu lan doon waxtaan, nga naan ma léegi nag expert nga ci météo, léegi nag bëgg ma wax fi lu dara amut.
Parce que ngañ kenn xamu ko ba réew mi xam ko.
Soxna si, man du ma nangu Nga naan da ngay taxaw di ma piéger. Kenn du ma piège.
Xaar ba nga ñëw.
Laaj ma ci gerte Gerte gi len ndax président dina ko jëndam duñ ko jënd, chinois yi ndax dana leen di bàyyi nga ñëw.
gi.
Loolu mooy thème yi nga xam ne moom lañ développé woon, moom lañ waxtaanoon. Nga bëgg maa ñëw ci météo, luy sama yoon ci météo? Man damay météo, damaa jàng lu jëm ci wàllum jaww ak loolu.
Man damay bàyyi.
Ah, laaj ma gerte gi.
Gerte gi.
Bu dijj gi wala gu sew gi?
Bu sew gi.
Loo ciy laaj?
Ban moo ci war a am? Waaw, bu dijj bi.
Yàllaa xam bu ci war a am, ñun bi ñu ji.
Ban ngeen di yéen?
Bu dijj.
Waaw.
Yàlla jaa ngi taw, sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, waa jërëjëf.
Soble doo ci laaj?
Déedéet, man kay damaa jaaxle.
Doo laaj ci soble gi?
Baax na, doy na sëkk ak barke, mën ngaa dem.
Temps bi jeexul, des na 3 minutes.
Waaw, ngañ nag mënoo wax ak moom li ngay wax ak moom.
Déet, man moom ma yow ñu briefing moom mu ni ma laaj ma ci météo bi.
Fii lañ toog mu ne ma.
Waaw.
Dama laa bëgg invité, danoo bëgg nu waxtaan ak yow ci gerte gi wala pàkkab làmbaay, fan yi jafe-jafe yi ngeen am, nan ngeen ko jàng nawet beeg ban.
Kii Amar, luñ ci waxtaane? Yaa ngi woon toog bu ñuy briefing, loo wax?
Monsieur météo lan war.
Météo dina fi wax.
Météo wax na ngañ.
La fi wax, météo la fi wax.
Waaw.
Déet, dafa dem bay dalal bu sa météo daal di koy fël ne ngañ ñëwal, moom mii moo ko def. Barkeb Sëñ Tuubaa.
Ay astafur, ay ngañ.
Waaw, waxoon ne tey ñoo jël ngañ sa diggante Yàlla waxoon.
Wax dëgg Yàlla de.
Ngañ nga ne ma ngañ en tant que expert ci météo, nga ne ma man.
Su ko xam nga looy def, ngañ ñi da nga koy bàyyee dalal ci télé bi. Ndax kenn xamu ko woon, nga di ko dalal bañ xam ko,
De waaw koy.
Jël ma.
mu bëgg a ne fii di wax.
Baax na.
Laaj ma ci gerte gi.
Duma la laaj ci gerte.
Waa léegi gerte gi.
Xaal fu mu
Léegi gerte gi. Ngañ.
Xaal moom.
Gerte gi dañoo waxoon ne ñaari at yëpp.
Ñoragut, mi ngi waaj a ñor.
Wuy ma.
Yow xanaa demoo Kër Masar.
Ngañ, gerte gi ñaari at yëpp.
Lu xew de.
Li tax ngeen mën xaal ma.
Léegi ngañ, gerte gi ñaari at yëpp bu ñu demee ba gerte gi ñor, dafa mel ni état bi da doon xoj ñi nga xam ñooy baykat yi. Par exemple, ku ma joxoon jiwu, amoo droit jaaye ma lu ëpp, day mujj chinois yi ñoo ñëw di jënd gerte gi. Loolu ndax yéen a ngi ci politique boo xam ne état bi saa yu gerte gi ñoratee du xaar ñeneen di ñëw di ko jënd, dana ko jënd prix bu baax.
Du neex a développé ndax li nga war a laaj da nga koo posé question benn minute mënu ma cee tontu.
Ah déedéet, yaa fi nekk yow, ñu laaj la nga ne fii di wër wër.
Man kay damaa jaaxle.
Yow yaa ngi wax.
Jërëjëf, déedéet, déedéet, garaawul. Jërëjëf, mu nekkoon Ngañ Bawol Bawol, mu nekkoon li nga xam ne rek moo di seen émission mag bi Takk Show, di woon dalal ki nga xam ne rek moo di Omar Bun Khattab Gueye ci lu ay di ñàmbat, mu invité woon ki nga xam ne rek moo di Boy Guet Ndar, di ancien lutteur.
Waxal ki yow waa.
Waa kii Sonko, waa Mbaaru Sonko.
Waa Mbaaru Sonko. Boy Guet Ndar dafa demaat ba dëpp.
Ca Guet Ndar. Ndeysaan.
Daal dee wax ne waa Mbaaru Sonko.
Waa Mbaaru Sonko indi leen, indi leen, waaw kay.
Naroon nañ koo fàtte.
Waa Mbaaru Sonko depuis Guet Ndar.
Sonko ca Guet Ndar.
Ndeysaan, jërëjëf, ñu lay nuyu waa Mbaaru gi, waa Mbaaru Sonko nekk ca Guet Ndar, bëgg lool ki nga xam ne rek moom moo di Sonko, c'est de la part de Boy Guet Ndar.